Rafetlu lool teewaayam ci bis boobu nga xam ni dañu ci laxasoon politique à 100 % ak ay promesses non tenues ci jamonoy Macky Sall. Man yàgg naa koo fekkee journée de l'élevage, yàgg naa dem. Dem naa en tant qu'éleveur, dem naa pour couvrir, dem naa pour assister, donc pour comprendre, xool discours yi. Ma def itam ay remarques yu am solo yoo xam ne am na fa. Bi muy jëkk a taxaw mooy discours Aline Dimbori Sow, Dumbori Sow. Moo jëkk a wax fii Sénégal ni bu laajee jël ay jaasi pour Macky Sall continuer des ci bopp nguur gi, nañu ko def ba Macky Sall du bàyyi nguur gi. Moo ko jëkk a wax, non?
Waaw.
Aline Dimbori Sow moomu moo ni Diomaye dinaa àbb sa ay xalaat, ndax bi ngay doon wax damaa gis photo Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall sa ginnaaw. Damay sukkandiku si xalaat boobu rendre hommage ñi jëkk a nekk président au Sénégal ci liggéey bi ñu liggéey ci wàllu élevage. Mais bu fekkee àbb na xalaatu Diomaye boobu, kon na ko continuer, ndax ci xalaatu Diomaye boobu dafa sukkandiku ci rendre leen hommage ndax démocratie bu Sénégal. Te moom li mu doon prôné du démocratie. Bu fekkee jël jaasi pour Macky Sall des ci bopp Sénégal moo ko intéressé woon, kon loolu lépp la sauf démocratie. Kon amul Diomaye. Mais dafa war comprendre ni nekkete doon député wala ministre jiite nguur warulaa permettre ba lu la neex wax. Parce que moomoo Sénégalais yi jënn jëmm nga ak takk tel ndomba tànk boo mën a am benn. Kon am na ci leçon de vie. Fi ma dëppoo ak moom nag, fi mu waxee ni foog ñu dooleel càmm caawa gi. Càmm caawa gi mooy élevage de luxe am na solo, élevage de business am na solo, mais bu ñu bëggee am quantité suffisante bi ñu soxla ci wàllu élevage bi du ñu jëggaan yi, foog ñu dooleel càmm caawa gi. Mais moom honorable député xam na ne càmm caawa gi, càcc yi ñoo ko tax a néew doole. Sàcc gi dong moo tax càmmuk caawa amatul doole. Càmmuk caawa boo ko déggee mooy ñuy wëtal seeni ay nag ak seeni ay béy. Ñuy dem ci àll bi wëtti ba ngoone ñu ñibbisiwaat. Léegi kenn ñemeetu ko ndax sàcc yi. Da ngay sax jiital sa géttu nag, ñu teg la diil wala ñu xeex ak yow pour sàcc sa ay béy wala ñu sàcc sa ay nag ci àll bi. Donc càmmuk caawa googu ñu war a dooleel, ki ko war a dooleel mooy kiy sàcc mu bàyyi sàcc gi. Et ñoom kilifa yi nekk ci biir élevage bi xam nañu ñan ñooy sàcc yi. Et président de la République dellu soit na ci, nee na man xam naa sàmm parce que sàmm naa, effectivement sàmm na, kon xam na bu baax la mu doon wax. Président moomu boo ko laajoon seen village ñaata gétt lañ fa féréwli, xam nga féréwli?
Féréwli.
Féréwli mooy bëy yi sàmmi ba noppi am ku leen dogale ci àll ba dem ak ñoom. Boo ko laajoon li mu fa xam ci ay nit yoo xam dañoo féréwli seeni ay bëy wala seeni ay xar, kenn xamul nu mu toll. Et président dellu soit na ci, moo tax mu wax li nga xam mooy ñëw diil, muy doxalin bu bees, liggéey business bu bees ci wàllu élevage, ba baykat bi nekk ci Fongolimbi, bu nekkee ci àll bi sax dafay am internet, ba saa bu gisee lu mu xamul dina mën a def signal pour déclarer wu, wala bu gisee itam ku jiital ay nag yu mu amul confiance dina mën a def signaler, ñu xam ni kii li mu jiital moo ko moom wala moomu ko. Problème principal ci wàllu élevage mooy sàcc. Président wax na ko, xam na ko bu baax itam. Président dellu soit ci point bu am solo ni mënuñu gëm Mali gi am fitna, guerre, saa bu ñu agsee ci jamonoy Tabaski, pour Sénégal am lu doy ci xar, fokk mu dem jéggaane ay xar Mauritanie ak Mali ak ay Burkina Faso ak ay Niger. Alors ñun am nañu àll, am nañu environnement boo xam ne dafay jox élevage bi commodité pour ñu mën a am quantité suffisante bi nga xam moom la ñu soxla. Mais quantité suffisante boobu nag, président dafa am lu mu fàtte, et ça fait 3 ans maa ngi koy wax Khalifa. Fii ak ñu ngi continuer di rey xar yu ëmb yi ci Seras gii nga xam ni chaque jour minimum lu ëpp 100 doom daañu ko génne ci seen biiru ndey. Loolu nag ci président boole waale. Fii ak loolu jógewul Sénégal, incha Allah du ñu mus a am souveraineté alimentaire ci wàllu mouton wala autosuffisance en mouton. Parce que booy jaay da ngay jaay benn xar, mais mënoo jaay benn xar ñu rey ñetti bakken, parce que xar en général li muy seex dafa bëri. Donc nga jaay benn bakken ñu rey ñetti bakken, wala nga jaay benn bakken ñu rey ñaari bakken. Mënuñoo mukk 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 xeex manquement bi am ci mouton yi fii ak ñu ngi permettre reykat yi ñuy rey xar bu ëmb. Et pourtant Mabouba Diagne, ministre de l'élevage, moo ko wax may dégg Ci émission bu ñu doon def ak moom ak Ahmed Aïdara, mu ni et pourtant loi bu Sénégal daf ko aaye. Pourtant Sénégal waajal na loi boo xam day sanctionner ku rey xar bu ëmb. Mais lan moo tax mënuñu respecter loi boobu? Lan moo tax mënuñu respecter loi boobu? Ñaar yii moo tax Sénégal mënut a am autosuffisance en mouton, muy xar yi ñu rey ñu ëmb te loi daf ko daan, ak càcc gi ñuy càcc jur gi nga xam ne Macky Sall dañu woon daf koy criminaliser. Xëy na président Diomaye tuddul baatub criminaliser, mais teg na ay menaces ci képp koo xam ne dafay contribuer ci càccug jur gi. Mais loolu dañ ko war a gën a fullaal, dañ ko war a gën a tàngal, dañ ko war a gën a tengal. Parce que Khalifa, tey bu ñuy defoon évaluation pour ñu xam nombre de moutons yi nga xam ne ñoom la ñuy sàcc, nombre de fas yi nga xam moom la ñuy sàcc, mais kenn xamul nu mu toll.
Bari na.
Ma waxaale ji sax, def naa ci benn édito ci week-end bi. Am ku ma wax ne noo génn ci mbaam, mbaam bokkul ci jur ji. Si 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 si, xam nga ñun on a ce problème. Tey foog nañu ni xar bi ngay lekk, Khalifa, yow jur la, fas bi ngay takk jur la, giléem gi ngay soxla jur la, mais mbaam yow doo ko lekk te xëy na doo yëg soreetu mbaam. Nga banaliser mbaam ak am importance ci jur gi. Parce que tey bu ñu amul quantité bi ñu soxla ci ay mbaam, dinañu jël jur gi nit ñi di lekk di ko reyal ay gaynde yi nekk ci parc yi. Bu ñu amul quantité bi ñu soxla ci mbaam sëf laa wax fii Sénégal. Te xëy na mbaam yow mën nga ko bañ a comptabiliser ci jur gi, mais am na ay dëkk yoo xam ne ku fa dem ci ñun ñu dëkk ci village di nga xam ban importance la mbaam am. Mënu ko génne ci jur gi parce que am na ñoo xamante ni ci mbaam dong la ñuy tedd. Mbaam tabax na, Khalifa. Mbaam yor na dépense kër ay at. Donc mënu ko génne ci jur gi. Te bala nga xam ne mbaam am na solo, Khalifa, nga dem tey ci àll bi. Mbaam bu taxawaalu ñu sàcc la. Jëpp jur nag gu am importance ba ñu koy sàcc ci jur gi la bokk.
Xam nga njëriñ.
Mbaam, fas, nag, gileem, bëy, xar, ganaar, naat, copine, lépp. Parce que élevage la ñuy wax de façon globale. Yi nekk ci biir nag ay cuniculture, pisciculture, aquaculture, voilà, yooyu yëpp ci xeetu élevage de façon globale. Donc nañu fexe ba lépp lu ñuy sàmm ñu jox ko valeur, fexe fee jële sàcc. Mais bu dee ci xar moom, problème bi mooy xar yi ñuy rey ñuy ëmb. Beneen bi ci des muy exposition yi am ci journée de l'élevage. Khalifa, bari na lool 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 ay contre-vérité. Par exemple, man bu ma defoon benn exposition, président de la République bu ñëwee, ma teg fa benn potu tiga dege, teg fa benn potu noflaay, teg fa benn potu nangam, teg fa sama benn xaru charolais, teg fa sama benn laadum. Après président ñëw, ma wax ko contribution bi may def ci wàllu élevage ak ñun yoon bi ñu jaar pour def ko wàllu élevage. Président mun na ma gëm, mais naa fexe ba man tam samay discours nekk dëgg. Tey financement ci wàllu élevage yombul. Microfinance rarement la ñuy am courage def ko. Banques yi waxaale wu ma ko. Financement yombul baykat, financement yombul sàmmkat, te ñooñu la ñuy jagleel tey microfinance. Président war nañ ko wax ci côté boobu noonu, mu ñu forcer microfinance yi pour ñu def ay banque. Man gis naa ay jeunes yoo xam ne tey boo leen lebaloon benn 1 million ñu commencé def élevage lapin, balaa am 3 weer ñu fay la. Parce que nit ñi dañu soxla yàpp lapin. Lapin li muy juree dafa gaaw te dafa sakkan te day tax xale bi jàngale métier. Mais tey microfinance yi dañuy ñëw nga leb leen loo xamante ni bi dañuy lay fekk sax ak lu ko ëpp ci wàllu jur, mais dañuy hésiter toujours. Donc loolu microfinance la, mais ci ban non dimbaliwul élevage. Demal ci éleveurs yi tey, ñaata éleveurs ñooy dem bëgg leb ci banque yi, ñu xañ leen ko parce que amuñu garantie. Ku jiital 50 nag amoo garantie. Di leb benn 2 millions wala 3 millions, loolu amatul garantie. Prétexte mooy peste mun naa am, nag yëpp dee, bu boobaa foo ñuy fayee? Donc microfinance yi moom la ñuy wax finance de proximité. Foog ñu gën ci indi souplesse pour sàmmkat yi man di leb. Da ngay gis ko am ay nag bëgg a soppi nagam, comme ni ko président waxee, muy nag yi ñuy indi Sénégal te ñuy joxe meew wala ñuy joxe nag. Da ngay gis ko am gétt nagam, mais nag yooyu du ci mën a am benn, parce que bu lebee ci banque yi duñ ko lebal. Lu ñu koy wax, jaayal 10 nag ci sa ay nag pour jënd benn nag. Bu toogee xool nga naan non, jaru ko, du ma jaay 10 nag pour jënd benn nag. Élevage bi noonu la mel. Am na xar yoo xam pour nga am leen da ngay jaay 10 xar pour mën a am xar boobu, parce que loolu élevage business la.
Donc foog ñu jéem a ut financement bu ñu jagleel ñi nekk ci secteur élevage. Mais beneen bi ci des te mu am solo lool ci exposition yi ma doon wax ba tey, bu journée de l'élevage amee, jaadu na ñu déglu éleveurs yi. Mais gis ngeen pré-écoute yi amoon, muy rencontre yu ministre bi defoon ak éleveurs yi. Gis ngeen discours ya fa paa yi éleveurs yi jël. Am na ñu ko wax ne ñun ñoo ngi lay soog a gis. Am na ñu ko wax ne ñun gisuñu démarche boo def. Am na ñu ko wax ni ñun yëguñu woon ni sax élevage am na ministère. Am na ko wax loolu, ñun yëguñu woon ni sax élevage am na ministre. Parce que dañoo gis gisuñu benn intervention boo xam ne def nga ko ci conflit yi am ci agro sylvopastoral, muy diggante éleveur bi ak agriculteur bi. Toujours ñu ngi xeexoo di jàppante parce que àll bi amatul forêt. Jëlal exemple président de la République seen dëkk muy Ndengleer gi indi woon coow li. Coow li yëpp mooy espace bi ñu doon xëccoo du toolu kenn. Du toolu kenn, mais espace bu éleveurs yi doon exploiter di fa sàmm seeni ay jur la, du toolu kenn. Mais tey élevage bu ñu ko xañee fu mu sàmmee, muy càmmuk caawa gi, dafay nekk problème. Ci biir exposition yi nag, boo seetee ñi fa def exposition, Xalifa, ñépp ci élevage business la ñuy def. Ñii ay pitax la ñuy yar, ñii ay nangam, ñii ay nangam, d'accord, loolu ci élevage la. Mais du ñi ci nekk dëgg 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 ñooy exposé, mais ñi ciy def business te am ci accès. Ñooñu dong ñooy exposé. Ñooy yow yaay mën a am xar, Xalifa, di wut 1 million boo ko jaayee. Ñu am xar ñoom bu gën a tuuti sa bos, jaayee ko 5 millions. Am benn cercle restreint bu ñu teg uniquement pour ñoom ñi def business ci seen biir. Jaayee benn xar 60 millions pour siiwal ko.
Siiwal.
Pour kenn ku nekk di wut deretu xar boobu. Fa benn xeetu lobby ci élevage boo xam ni race bu ñu bëgg mu am valeur, sang bu ñu bëgg mu am valeur, sang boobu day am valeur. Khalifa Fall am na benn xar boo xamante ni ci biir cercle bi la bokk. Xar boobu bëgg nañ ko promouvoir, am na taille bu mu am. Ñu ni xaru Khalifa Fall, Khalifa ne bu ma ci fayoon 100 millions sax du ma ko jaay. Am ku ne ko jox fay naa la 100 millions. Kooku xam nga lu muy def? Day jël xar boobu, xamuñu ba xam 100 la ko fay wala parce que kenn du gis fu ñuy fayee xaalis bi. Day jël xaalis boobu dem jëndiwaat yeneen 50 femelles yoo xam dañu am sang wu ma njóogu wala sang wu kaneen. Ni léegi sang wu ma njóogu ak sang wu kuy bi jar 100 millions, man bëgg naa ci produire 10 mbote fii ak 6 mois suñu kanam, bëgg naa ci produire 50 mbote fii ak 6 mois suñu kanam. Bu ko defee moom 100 millions yi mu doon wax ni jënd na ko xar bu góor boobu, 6 mois ci kanam tuuti day toog ci kaw 200 millions, parce que balaa xar yooyu di am doom la ñuy jënd mbote yi ci biiru xar yi. Loolu élevage business la, kenn mënu koo bañ certes, mais ñëpp amuñu ci accès. Dañ ko élargir certes, te yooyu du mooy tax xar du manque ci jamonoy tabaski. Te nag gis nga xar yooyu lu mu cher cher, Xalifa, xaalis bi Sénégal di génne par an, muy génn Sénégal di dem Mali, di dem Burkina Faso, di dem Mauritanie ci jamonoy tabaski, xaalis boobu bu ñu ko gardé woon fii mooy gën. Tabaski mënati naa bañ a cher fii Sénégal. Mais dafay continuer di cher, di continuer di jafe. Beneen bi ci des, wax nañ ko président, muy affaire aliment de bétail. Xalifa, mënuñu industrie di gën a yokk Sénégal, aliment de bétail di gën a jafe, di gën a cher. C'est paradoxal. C'est paradoxal. Jamono ji nga xamante ni même machine yi nga xam ni ñooy fabriquer ay repas di ko defaree ci ñax boo composé ak mboq ak yu mel noonu, ñu ngi gën a bëri Sénégal. Yow bu la neexee ak benn 1 million, 1 million 500, mun nga am benn petite machine bu nekk sa kër boo xam ni moo lay jëlal ñax mi di la ko defal ay ràkkal, nga mën di ci alimenter sa jur. Kon jafeetul. Mais jamono ji nga xam ne gën naa yomb, ci la aliment de bétail di gën a cher, aliment de volaille di gën a cher. Donc c'est paradoxal. Nan la ci nguur gi mën a contribuer? Est-ce que dafa teg industrie yooyu lu ñu antanul ba tax ñu koy jëlaat ci li ñuy jaay wala déet? Bu boobaa consommateur bi sénégalais bi lam daa moom mooy nekk victime. Journée de l'élevage li ci laxasu dafa bëri, mais jaadu na. Foog naa ni war nañu def ay rencontre ak di ko waajal, parce que li indi solution ci élevage du journée bi. Heureusement président nag laal na point yëpp, wax na ci wàllu vol de bétail bi, wax na ci wàllu autosuffisance en mouton, wax na ci wàllu ni ñuy dooleele càmm gi ak financement yi. Kon donc am nañu président boo xam ne xam na li muy wax, parce que daf ni man daanaa sàmm, effectivement daana sàmm, daana bay, donc xam na réalité bi nekk sur le terrain. Moo tax nag yenn saa yi may faral di wax ne état laneen la, parce que da ngay comprendre li xew lépp, mais doo mën a intervenir daar daar, parce que ni mu xamee élevage Xamee ko agriculture. Noonu la xamee aussi jafe-jafe yi ndox yi nekk ci village yi. Tey am na càmm yu bëri yoo xam ne doxatul parce que ñiy sàmm amatuñu accès à l'eau. Amuñu accès ci ndox. Seen forage yi, seen mbalka yi yëpp mujj naa raaf parce que forage yi amatul ndox. Jafe-jafe yooyu tënk tey élevage. Foog ñu soppi ko te ñu xam ne autosuffisance en mouton du ñu ko am mukk fii ak nit ñi, xale yi ñu ngi gën di orienté wu vers li ñuy wax élevage de business wala élevage de luxe. Mënta nekk tabaxal sa ay xar ay immeuble, defal leen fa clim ak télévision, gars yi bàyyi mbote bu fay génn nga koy jaayee 5 millions. Loolu ñëpp mënuñ ci am accès.
Déedéet.
Nañu waxante dëgg. Donc dafa am benn cercle boo xam ñoo ko tënk képp élevage bi. Fadilou Keita mii nekk directeur bu CDC mooy président bu ADAM, benn association bu boot ay éleveurs.
CDC.
Mais moom bi muy nekk président bu ADAMS, xam nañu bu baax ci loxo yan la ko jële woon, xam nañu bu baax ni ñu téye woon càmm gi, te xam nañu ndaw yi nga xam ñoo volonté wu nekk ci ba def ko président. Donc moom xam na lu bëri ci réalité élevage de luxe bi nga xam ne tey bari na lu mu lompooñal ci élevage national yi. Donc jàpp naa ne journée bi, bu ñu ci génnee, dinañ def ay conclusions, dinañ ci tirer ginnaaw bi ñu dégloo kàddu yu éleveurs yi. Xool itam tolluwaayu élevage bi ci Sénégal. Bi ci des, man interpellé naa ci Mabouba Diagne et je le répète fii: xar yi ñuy rey fekk ñu ëmb, sogas gii ñu koy seetaan, buñ ci jëlul pexe, élevage du gaaw a développé Sénégal. Gouvernement nee na yëg na ko, am na ay daan yu ñu ci waajal, mais mënaguñu ko appliquer ba léegi. Donc dese nañoo dëggu ci seen ay démarches. Mais comme président xam na ce qui se passe, am nañu yaakaar ci ni dinañ jël ay motuwaay yoo xam ne dina solutionner lu bëri ci wàllu élevage.
Ci côté boobu.